Jërë ngeen jëf. Marché Sandaga dañu koy toj bu ñu tabaskee ba noppi. L'Observateur moo xëy joxe xibaar bi ci xëtamu njëkk. Ubbil yéenekaay bi. Bâtiment bu marché Sandaga bi ñu tabaxoon atum 1933, état bu Sénégal jël na dogalub nërmeel ko ngir wàllu kaaraange. Loolee ginnaaw bi mu jotee ay rapport yu bari yu bàyyeekoo ci ay service technique am yu koy wax ne marché Sandaga bu ñu ci jëlul ay matuwaay, lu ñuy rëccu mën na fa am. Journal bi dañu yombul woon nag ci ministre urbanisme ak logement ak hygiène publique di Abdou Karim Fofana mu wax commerçant ya fa am place lu ñu mën a dégg, waaye nag jox na leen date, nee na leen gën ko yàgg fii ak 10 fan ci weeru août, lu fa waay amee na nga ko fa jële. Yéenekaay bi nañu démb lañ ci doon amal am ndaje ca chambre de commerce bu Ndakaaru, mu doonoon ci teewaayu préfet bu Ndakaaru, doonoon ci teewaayu maire bu Dakar Plateau, maire bu HLM ak ay kuréel yu ëmb ay commerçant yu nekk ca marché Sandaga. 10 milliards la ñu fas yéene defaat ca marché ba ngir tabaxaat ko. Wax nañ it feneen fu ñu bëgg a dugal commerçant yi ñu fay jëlee, maanaam fu ñu leen di recaser. L'Observateur nañu la cee ñuul rek moo di du commerçant yépp ñu ànd ci xalaatub jóge fa, waaye terewul état bu Sénégal moom jël na décision kase ko. Journal Libération nee nañu Macky casse tout. 32 agence yi nekk ci réew mi, président Macky Sall jëlee na fa genn wàll gi. Agence yu ci mel ne ASER, AEME ak ANER soppi nañu leen, def leen ay simple direction, boole leen ca Senelec. Yamu fa, ndax Prodac ak ANPEJ ñoo nga léegi ñu dugal ca DER ba, mu di délégation à l'entrepreneuriat rapide. Ba mu jugee ca loolee, moom président Macky Sall, Libération nee nañu da caa tekk mbooleem abonnement téléphone portable bu newoon ci turu état bi mu dind ko. Source waa nañu wax jàngak ligne téléphone yooyee ñu jox ministre yi, li ñuy yàqal Sénégal ci xaalis kenn xamul nu mu toll, ndax weer wu dee wu nekk ministre bu ca nekk dinañu la dugalal ci sa ligne genn wàllu million, maanaam 500 000 francs crédit. Même bu fekkee ne crédit bañ la njëkkoon a dugalal jeexul, du tee bu weer wi dee danañ la dugalal sa 500 000. Ci kàddu yi njiitu réew mi Macky Sall yëkkati ca ndajam démb ma, am na lenn lu ci nekk ci xët mu njëkk Soleil national, mu di li mu ne administration Sénégal dafa war a fexe bay aakimoo lu baax. Lattre bi nañu yàqum xaalis gu mitti gi nekk ci administration bu Sénégal, Macky Sall ma ngay càmbar fan la inde bi di flotté. 300 milliards ak juróom-ñaar yu ñu jëndee ay oto ci diggante 2012 ak 2019, 16 milliards jàpp 17 milliards yu ñuy fay ci facture téléphone at mu nekk. Les Échos nañu ca ndajam démb ma ñu doon càmbaree tawati administration Sénégal, Macky Sall wax na fay dëggam, waaye gouverneur yowoon ca ndajama wax nañu li leen mitti ak li ñu jàpp ne moo te administration bu Sénégal di doxee na mu waree. Le Témoin nañu administration bu tayel boole kook mën a yàq, lii la président Macky Sall doon jéebaane ca waxam ja. Lu jëm ci doxalin yu mu ënti ngir administration ak service public bi méngoo ak jamono, Macky Sall programme PAMA la teg ngir mu mën a doon li ñuy sukkandiku ba service public bi ci réew mi di dox ci fast track, maanaam wasa wasa. Daaw dafay va nee na nañu fi jëlee Aliou Cissé. Mi ngi ko waxee ci xët mu njëkku Les Échos. Nee na Aliou Cissé def na ñaari Coupe d'Afrique te bu ci nekk loxoy neen la ñibbisee, nañu ko sensé ndax amul wërsëg. Mu teg ci ne Aliou Cissé ñi muy entraîné ñoo ko ëpp niveau, bañ na ko ba ba muy football moo fi raté woon penalty bu rëy bi atum 2002 la woon. Afro Basket 2019 ñoo nga koy waajal. L'Observateur nañu bu jigéen ñi la, 10 fan ci weeru août ci la war a tàmbale ca Dakar Arena. Cheikh Sarr mi tàggat gaynde yu jigéen ñi ci wàllu basket, journal bi xamal nañu ne siiwal na liste 10 gaynde yu jigéen ak ñaar yi mu war a àndal ci Afro Basket ba. Waaye ca liste ba, yéenekaay bi nee nañu génnee na ca Ndeye Khady Dieng, génne ca Ndeye Thiama Camara ak Mathilde Diop.